Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Te li la ko may sa dëggu. Ku tànt boo fa njëkkul kenn du boo fa njëkkul yaa fa mujj. Ñu lay ñaanal ci sa barkeb maam Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, yal na la Yàlla taxaw. Kàddu yi may jàllale nag, honorable Serigne Cheikh Thioro Mbacké moo ma yabal boole maak Samba Daag mii, ni ma naa ko ñëwal ci yow, di kenn ci man, di sama xarit. Ma jël ay engagement ci moom. Bi ma ko jëlee tam ñëw naa ba ci yow, ngay sama sëriñ, di sama mag, di sama xarit. Ma ne la man de Cheikh Thioro damaa woo, bëgg ñu ànd liggéey, nga jox ma ndigal ni ma demal ànd ak moom. Ba mu ko defee tam nee naa ko ëmb lu du kër sëñ Baara guy mbind laa am, ku leen yëg ma yëgle, ku leen yëgul ak koo mën a doon yëguma la. Engagement bi ma jël ci moom nag, engagement bi mu jël ci guy mbind moo tax may ànd ak moom. Nëbbu tuuma ci Cheikh Thioro, tiituma ci, damaa ànd ak moom nag ko adduna bépp xam. Sama xarita, sama sëriñ, sama lépp la. Bis bii nag nee na mi ngi koy ànd ak yow. Waaw, di la ci ñaanal nga am ci ngërëmul Cheikh Abdoulaye Bara sa waajur wa. Kàddu yi ci des nag Samba Daag mi moo koy àggale, moo ma joxoon lii tam ne ma bu ma egsee naa la ko jox. Leetar boobu moo ma ko jox. Kon bisimilah sëñ Samba.
Maa kii de, alhamdulilah, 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 bismillah. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu baax a baax a baax, di la sant, di la gërëm, di jël nuyoo bi di ko jox kii nga xam ne mooy sunu papa, di sunu lépp, Baye Serigne Fall. Nga xam ne bés bu set boo waxee ñu ne Daaru Xudoos, ñooñu ne ñoom dañoo siis, ndax yaakaar nañ ne Mbàkke gi moom Daaru Xudoos la yem. Moo tax ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la ñaanal. Tey nag dafa nekk bésu mbégte, bés la boo xam ne diggante Daaru Xuddoos ak Guy Mbind ku nekk xam na li ci nekk. Moo tax suñ ñëwee fii ci bés bii, niveau ji lañ àndoon ak sëñ Cheikh. Biñ fa jógee, Baye Serigne Fall, bi ñu fa jógee ñëw jaar kañ sëñ Cheikh Thioro, waroon na ànd sax dem Dakar ci woote guñ ñu woo, mu urgent trop. Mu ne ma léegi ni ñuy def, comme yow da ngay continuer Guy Mbind ànd ak Baye Serigne Fall, kon baal ma boole la ak waa kër gi, su ko defee man tam moo continuer Dakar, ndax lépp benn la. Waaye moom ci boppam bu sañoon moom mooy ñëw toog fii waxtaan ak yow. Waaye fu mu toll nii maanaam fatt fépp, dañoo nekk ci diggante bu xat a xat a xat. Te diggante boobu aussi yaakaar nañ ci ñaan trop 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 trop, rawatina nag sa bos. Te buñ nee ñaan mooy li maam Abdou Aziz doon wax, nañ ñaanal kii dawal gaal gi mu mucc, ndax moom bu muccee rek gaal gi mucc, te su gaal gi muccee ñun ñi ci nekk ak suñuy ëmb mu mucc. Te kon ñaan yooyu mooy nga ñaanal président de la République, ñaanal son premier ministre Ousmane Sonko, ñaanal mboolem koo xam ne yaa ngi ci gouvernement di liggéey ngir réew mi tax. Ndax jullit ñaan mooy ngànnaayam, waaye ñaan it am na fu ñu ko yaakaare. Ndax tey boo ma fëggoon tey ne ma dama wutal ma soow, du ma dem ca lawbe ga, ca pël ga laa jëm, ca gétt ga wut soow indil la. Waaye buñ ma fëggoon tey ne ma dama leen wuti ñaan, yaakaar naa dinaa ñëw ci yow ne la sëñ bi kat ñaanal réew mi, ñaanal borom réew mi, ñaanal ñi nga xam ne ñoom ñooy réew mi. Kon sëñ Cheikh Thioro mu lay nuyu bu baax a baax a baax, mu lay sant, mu lay sant di la gërëm bu baax a baax a baax. En tout cas lépp loo xam ne tey nekk na loo xam ne mbëggeel la, teg na ko ci kër gi. Lépp loo xam ne njureel la, teg na ko ci kër gi. Lépp loo xam ne taalibe la aussi, teg na ko ci kër gi. Kon jàpp naa ne loolu nekk na loo xam ne doy na sëkk ci lii nga xam ne mooy ci yoonu murid, ndax ñun ndigal rek la ñuy woyee, ndigal kese la ñuy woyee. Bu ñu joxee ndigal rek ñun dañuy jëfe ndigal bi. Kon boog xamal ne dénk nañ la loxo yi, dénk nañ la cër yi, waaye dénk nañ la xel yi bu baax a baax a baax a baax. Ñun nag suñu wàllu bopp, bàyyi sëriñ ñu ngi nii, moom xam na ko. Ñun moom daanaka ay ceddo lañ rek, ñun moom duñ ci dara, ay ceddo lañ rek. Donc fu ngeen ñu ne jaar leen, ah ñu jaar fa. Su ngeen ñu ne jàpp leen, ñu jàpp. Su ngeen ñu ne bàyyi leen aussi, ñu bàyyi.
Ndax loolu rek lañ xam. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax a baax a baax. Xam ne mbégte mi moom am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Sëñ Cheikh Thioro aussi, xam leen ne doom la, taalibe la, ba pare soog a ñëw nekk militant wu Pastef. Kon boog na ngeen ko jàppee doom, jàppe ko taalibe, jàppe ko koo xam ne yéen a bokk Mbàkke gi ba pare leneen soog a ñëw. Waaw, lu mu am fii moo ko gënal. Waaw, sëñ Cheikh Thioro tey lu mu am Touba moo ko gënal. Maanaam bu sañoon tey Touba mooy doon capitalu Sénégal, lépp lu mu mën a indi Touba aussi mu indi ko fi. Waaw, loolu ñun xam nañ ko, ñun ñuy liggéey ak moom. Waaw, donc ñu ngi leen ciy gërëm, leen sant bu baax a baax. Tey sàkku ñaan nag, sàkku ñaan ci suñu bopp, sàkku ñaan ci réew mi, ndax lu rek lañu soxla ci yéen. Donc lu ngeen ci mën rek, wax dëgg Yàlla. Donc ñu ngi noonu, jox nañ leen loxo yi. Lu ci dëng nag, xam leen ne ci ñun ñii la, jàmm bu xeebu bi suñ sañoon mu jub. Waaye lu ci jub, xam leen ni ci suñu borom la, moom mi nga xam ne moom moo yor lépp. Bu fekkee am na kàddu yu motul, xam leen ne ñun ñi nga xam ne ñun lañ yónni, ñun ñoo motalul, waaye ka ñu yónni moom, wax dëgg Yàlla, bu sañoon mu mot. Ñu leen di gërëm, leen sant bu baax a baax. Mbàkke, jërëjëf. Alhamdulilah.
Di jiital ci nuyoo boobu suñu kilifa gi toog, di sëñ Moustapha, sëñ Alaaji Baara, di suñu xarit, di suñu mag, di suñu wëllëre, di suñu lépp. Bëgg nu ba ñëpp xam ne dañoo bëgg nu, bëgg ko ba ñëpp xam ne bëgg nañ ko, ndax jitaayam bi ware na ko. Te Mbàkke Kajoor it nii la koy defee. Léegi lay wax ni ànd nañu 24 yoon Màkk. Kon defe naa am na lu ma xam ci man, am na lu ma xam ci moom. Kon bala maa tàmbali dara, cant gi ak ngërëm li ci mboolem mbokk yi fi daje ak te xarit yeeg soppe yeeg wëllëre yi, ci sëñ Moustapha mii laa koy jaarale mu dem ci ñi fi daje ñëpp. Ndax ni mu nu bëggee ñi fi daje ñëpp it, yéene jooju lañ am ci nun, moom la ñu doxee di ko waxee. Ndax nopp mën naa dégg lu ko neexut, bët mën naa gis lu ko neexut, waaye tànk fu mu dem da koo neex. Te waxtu wi guddi na, te ci koor lañ jóge. Kon nag ku bàyyi la nga doon def lépp ne ak coonay koor dikk fii toog, kenn ku nekk xam na ne boo nee bëgg naa kooka, kenn du ko weddi. Boo ko waxuloon sax ñu xam ne bëgg nga ko. Kon sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay siyaare, ñu ngi lay sant ak bokk yi nga fi fekk yëpp, ñu ñëw ànd kook noonu. Sëriñ mi itam nga wax léegi, moom 1977 yaakaar naa, defe naa lañ commencé woon a ànd. Boobu am na ñu toog fii ñoo xam ne juddooguñ. Boobaak léegi fàttaliku moom fu mu mere ngir man wala man ma mer ngir moom. Man nag dinaa mer ci leneen sax, waaye moom du mer ci leneen. Waaw, suñu diggante moom du ma ci mer, waaye damay mer ci bitti, ca mbedd ma. Waaye moom nag loolu du ko ci fekk. Moom du mer ci mbedd mi, du mer ci suñu diggante, du mer ci fu mu mere. Gisaguma ko ci 40 at ak nangam yi ñu ànd. Tudd naa ko doom itam, doom ji ma ko tudde mokkal na alxuraan bi, ma nga quatrième lycée fi mu toll nii. Waaw, kon sama diggante moom yàgg na. Doomam ju mu amet, man mii maay baayam, ba ab taawam a nga ne man maay baayam. Moom mii du ko wax baay, man mii la lay wax baay. Kër gi itam ñi fi ne, ñi ci ëpp moom lañ def muy seen baay. Ñu ngi defe naa ñu ngi taxaw di ma dégg. Kon suñu diggante moom leneen la. Waaw, leneen la. Te maa ngi koy wax léegi ne sëñ Sidi Muxtaar, wolof dañ ne lu yàgg dëgg la. Sëñ Sidi Muxtaar ni déedéet, xanaa bu dee lu baax, ndax lu bon lu mu yàgg yàgg du dëgg. Waaw, kon tam ñu di la wax suñu diggante ak moom. Moor mii daana kàddu léegi tam def na lim war a def, ndaxte nit ñëw, nit dëkk ci dëkk di wut ca dëkk ba ñam bëgg ñu ànd ak ñoom liggéey, nga mu boole la ca, nga tàggu say kilifa, ñu ne la demal, yow sa jaan wàcc na. Waaye nag baax na fii li fiy xew, Cheikh Thioro ni ñu koy gisee ci quartier yenn yi ci ak événement yi ci bitti, ñu di ko gisee noonu fii, parce que fii ay député ak yooyu boolewu koog waa fii, ay nguur boolewu koog waa fii, seeni bokk lañ ñu dooni bokkam. Kon bu fi nit faatoo dafay war a jàll si, bu fi leen xewee da ko war a ñëw. Waaye noo ngi koy gis fi mu dem ci dëkk bi kat. Te barki Dembo Njaay fii xew am na fi ay Amadou Ba, kenn ku nekk ñëw fi ab tànkam jaar fi. Ñun nag dañoo baaxawul di ànd ak nit te waxuñu ko lu koy jariñ. Ñun baaxoowul di ànd ak nit te xam te waxuñu ko la wax ji fi ne nii boo koy dégg dina metti, mais mooy li koy jariñ, parce que loolu moo koy jox fii.
Mooy dëgg.
Waaw, mooy li koy jariñ. Waaw, kon nag wax dëgg Yàlla ñoo ngi lay ndokkeel, di la ñaanal itam di la ñaanal, di ko ñaanal ci pal gi Yàlla teg ci seen loxo.
La ngeen ca bëgg, bis bii mën na ko, yéen a ko xam, Yàlla defal leen ko. Ndax sa digganteeg moom war naa tax nu ñaanal la, sa digganteeg ak sëriñ mi war naa tax nu ñaanal la. Waaw, waaye daal sëñ Mountakha da wax naa ko am ci jotaay bi léegi jógeguñ fi. Nee na nit boppam da koo jige, koo téyel boppam mu téye la, te ay wax deesu ci téye kenn. Ñun amul lu ñu dàqate ci nit. Sëñ Tuubaa defal nañu li muy defal ñëpp. Xam nga lu ñu desee suñu digganteeg nit ñi ak yëg. Ak yëg nag Yàllaa ko moom, waaye nit a koy defal boppam. Ak yëg képp moom lañ soxla ci guy mbind gi. Leneen sëkk wun kun ko fi defal. Fëggunu fenn, demunu fenn, defunu dara, noo ngi fii te liñ bëgg noo ngi koy am. Sëkk wun kun defal dara, xanaa nga yëg ñu. Waaw, te li tax ñu bëgg nga yëg ñu itam, sëñ Baara mi fi tëdd, ku Yàlla yëg a ko meññ, moo tax ñu bëgg ku ko yëg. Loolu mooy suñu kàddu fii. Man nag saa wax moom du neex ci ñu bari, parce que man li may wax du ma ci jublu lu neex nit, lu ko amal njariñ laa koy wax. Waaw, ndax nës nësal bi daa bari ci jamono ji, ànd ci timis noonu rek, nga xam ne asamaan du set, xaaju guddi du jot, daa bari. Waaw, man nag damaa bëgg man li may wax doon lu leer nañ, ñu xam ne bii bi lii la. Te itam yow li ma lay wax man du sama njariñ. Bu ma neexee nga ñëw fi, man du ma la wax dara. Kon am na loo xam ne bu ñu la ko waxee yow sa njariñ la, du njariñul ki la koy wax. Parce que man bu amee quartier bi moom, bu amee kër gi moom lay jariñ. Man lan la may jariñ? Moom lay jariñ. Te itam mbokk la, te itam war nañ koo digal. Luñ ko war a wax dinañ ko ko wax. Boo demee nga dégg ko noonu. Waaw, sant nañ la bu baax nag ci kóolute gi dox ci sa diggante ak say kilifa bañ jël la yabal la fii, nga ñëw itam fekk fi sa lépp, moom mu doon suñu lépp. Waaw, moo moor mi itam gannaaw dafa jóg ñëw ànd ak yéen pour liggéey, ñu ngi leen koy dollee dénk. Waaw, jàmbaar la, te itam ku bëgg fii mu nekk la, ndax ba muy wut li ngeen di wut, ba mu koy wut, moom mii moo ànd ak moom këroo kër mu dugg fi, te loola mustaan. Kon am na luñ ko fi may, loola itam ñu xam ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.